Dañuy donc daal di àddu ci leneen, waaye laata loolu, donc internet Allô Sénégal, nombreux que vous êtes sur la ligne, donc ñu leen di ñaan ngeen daal di like te partager. Bu ko defee ñu daal di wéyal waxtaan wi. Ndeye Astou Ba, ci leneen li ñuy daal di rek ñëw, bokk na ci audience bi nga xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di na koy rek recevoir kii di Babacar Ngom, Babacar Ngom bu Ndengeleer, Babacar Ngom bu Sedima, Babacar Ngom bu Anta Babacar Ngom. Ci lu leen di estu nag, donc une question boo xam ne dañ koy daal di samp ci loolee, ñu bëri di laaj par rapport ak ndax donc audience bi ci en tant que opérateur économique la, wala audience bi le président de la République, ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci suufa Ndengeleer, dañ ci rek daal di deltu ginnaaw, wala ndax lan moo war a réellement donc moo war a mën a waral li nga xam ne moo nekk boobule audience diggante Babacar Ngom ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Waaw umul, c'est très important. Li tax sénégalais yi taxaw ci sax du lenn lu dul son excellence la mu doon xeex ca Ndingler, muy suuf soosé yi nga xamante ni dañoo jël baykat yi, xañ leen seen ak seen yelleef, nangu suuf sa te moomuñu.
Pardon, oui.
Te ko defoon nag du kenn ku dul papay Anta Babacar Ngom, ñu gën ko xam ci Babacar Ngom. Borom Sedima cuuc ya. Donc moom moomee nag moo def akub bataaxal di remercier président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nee na être élevé à la dignité de grand choix de l'Ordre national du Lion par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee na daal mi ngi am mbégte, kontante, moom Babacar mi nga xamante ni son excellence daal dina ko woo ci li nga xamante ni mooy grand choix de l'Ordre national du Lion. Maanaam lii ñi nga xamante ne dañoo jàppoon ni mbirum liggéeyam la, mbirum entreprise am la, mbirum Sedima la. Du loolee lépp dañ ko invité woon. Ci invitation boobee nag, moom mi ngi remercier son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee na mi ngi sant Yàlla, boole ceeg sant fameem, sant ay xaritam, sant ay collaborateur am, sant ay partenaire am, ndax nee na lii lépp du kenn, ñoom ñooñee la. Léegi nag mi ngi wax ni dara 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 ci àdduna mënta gën jàmm, dara ci àdduna mënta gën booloo. Nee na nag dara ci àdduna mënta gën responsabilité, waaye mënta gën amour du travail. Waaye nag defit def ko ci defin bi nga xamante ne mooy defin gu baax, defin gu gën. Léegi nag sénégalais yi taxaw nañ ci. Li tax ñu sénégalais yi taxaw ci mooy son excellence dafa mën loo xam ne da ko doon xeex, muy suufum Ndingler si. Dem na ci émission Maimouna Ndour Faye, dem na ci ay plateau de, toog na moom sax son excellence di wax ne lii c'est injuste, jël suufum jàmbur moomale ko sa bopp, te ñi nga xamante ni tey ñooy ña moom suuf sa amuñu sax li nga xamante ni tey mooy koppar bu ñu gaseem teen. Ñoom dañuy xaar nawet jot ngir ñu mën a bay. Yow am nga loo xamante ne mën nga cee gasom teen. Te dañu gis ni yoon daal, tout le temps boo demee ci yoon, dañuy jël ko riche ko daal di ko habillé, jël ku pauvre ko déshabillé ko. Loolu son excellence waxoon ci jamono jooju. Nañ ko déglu. Li suscité débat bi laa lay indi, nañ ko déglu son excellence.
Ci ñun papier bu tax Babacar Ngom mën a wax tey man maa moom suuf, état du la ko jox. Amul kenn koo xamante ne yaa ngi ci dëkku àll la mën a demander tey titre foncier bu ñu jox la ko. Lu tax? Parce que dañoo ndóol. Pourtant bu ñu leen joxee titre foncier ci seen suuf soosu, dinañ ko valoriser, dem yóbbu ko banque, mën ci am xaalis, ñu mën leen defal ay prêt ñu fay. Mais nanguwuñu defal béykat yi ay titre foncier. Ñu nangoo defal béy titre foncier mooy ñu mel ne Babacar Ngom, ñi nga xamante ne am nañu xaalis bu pare. Dafa doy pour que rongañu baadoo la continuer di siim cere buur wala cere koo xamante ne am na xaalis, am na daraja ba pare. C'est fini tout ça, parce que doomu béykat yi dootuñu seetaanati ñu di leen foqati seen suuf di ko jox kenn koo xamante dafa am alal ba pare. C'est fini, loolu dootul amati. 2 250 000 mètres carrés jox ko kenn nit, benn sénégalais boo xamante ne macha Allah am na alal ba pare. Boo évaluer le mètre carré à 1000 francs kese, te dans la zone ëpp na ko, day mel ni état dafa jël Sedima jox ko 2 milliards 250 millions. Démb dégg naa ci benn émission télé ñuy wax ne mu ngi fay gas ñaari forage de 254 mètres cubes. Forage bu ci nekk 150 millions la ci investir. Mais 2 milliards 225 millions yooyu nga xamante ne moom lañ ko subventionné, bu fekkee ne da nga évaluer le mètre carré à 1000 francs, 15 forages la. Parce que la seule différence bu am entre aujourd'hui Babacar Ngom et les populations de Ndingler mooy am na moyen yu mu gasee Bënee forage pour am ndox, ñii di xaar Yàlla taw pour am ndox. La responsabilité yu kan la? Pourquoi état mën a jël 2 milliards 250 millions, bu fekkee ne évalué nga le mètre carré dans la zone à 1000 francs, jox ko à une entreprise, te mënul jël les 2 milliards 250 millions investir ko benn forage pour que béykat yooyu nga xamante ne dañuy xaar nawet, ñu mën a béy hors nawet? Parce que kuy xaar nawet dafa am looy xaaree nawet. Béykat yi, lan la ñuy xaaree nawet? Ndox.
Amul.
Oui.
Mi ngi nii, kaddu yi nga xamante ni son excellence laataa moo nekk, mooy laataa ñoo xam jaxaar bi. Xam nga Basiiru rek lañ doon wax. Basiiru Faye moom lañ doon wax. Léegi laataa ñoo xam jaxaar bi, son excellence moo doon tenir kaddu yi. Ci kan? Papay Anta Babacar Ngom, ci suufum Ndingler sa nga xamante ni dafa jël baykat yi jaay leen doole ci kanamu yoon. Mu ngi sax expliqué ni am na benn saison boo xam ni baykat yi dañoo waroon a bay, mu jël leen, porter leen plainte ba yoon sax téewoon leen. Mu naan nag rangooñu baadoo la dafa war a arrêté di siim kere buur, maanaam jël ñi nga xamante ni tey jii Yàlla da leen a may doole ba pare, ñu leen gën di dooleel, waaye jël ñoo xamante ni Yàlla mayu leen doole gu toll noonu, ba ñoom sax amuñu koppar gu ñu basi defee defaree ay forage, amuñu koppar gu ñu gaseem teen, dañuy xaar tawum Yàlla gi ngir doog a taw. Mu nekkoon combat boo xamante ni tey son excellence daf ko porté woon. Daanaka sax son excellence ci loolu lañ ko gënoon a nemmeekoo. Ñu ko ci xam ñu ci baree baree bare, ci suufum Ndingler see tax ñu xam ko. Ci daay doole gi nga xamante ni amoon na foofu, te kenn defu ko woon lu dul papay Babacar, Anta Babacar Ngom, muy Babacar Ngom. Mu xeex ci, wax ci lu ne moom son excellence. Léegi moom moomee nag moo daal di invité ki nga xamante ni mooy Babacar Ngom ci li nga xamante ni tey jii moom la wax léegi, mooy prix choix de l'ordre national du Lion. Mu ne moom moo ko ci invité woon. Invité googu nag mu ko ci invité, moom mii mu ngi dellu si waat ni maanaam dignité moo tax ñu invité ko, waaye confiance bi nga xamante ni, parce que moo ngi koy wax fii daal ni confiance bi nga xamante ni son excellence am na ko ci man moo tax mu invité ma. Léegi nag umul, xam nga njëkkoon na ko fii recevoir, yaa ngi fàttaliku. Ca jamono jooju ñu ngi naan sax Sedima entreprise la boo xamante ni fii ci Sénégal la nekk. Askanu Sénégal ñoo fa nekk di liggéey. Kon tey li ñuy jàppalee ay entreprise yoo xamante ni ñu ngi fii ci biir Sénégal, mënees nañ ko koo jàppalee, amul benn problème. Loolu kenn amu ci problème. Maanaam ci cadre liggéey, dooleel ko en tant que état.
En tant que opérateur économique.
En tant que opérateur, bu doon tey jii nii Ousmane Sonko moo fi nekk sax, bu ko waree recevoir ci cadre liggéeyam, da koy recevoir. Mais problème bi mooy recevoir da ko invité ngir lan? Ngir lii. Léegi ngir lii mu ko invité nii, lan la am, ban rapport la am ak liggéeyam? Wala moom tamit fi ñu tollu témbe dafa bëgg a récupérer doom ji ba dalal papa ji, ngir doom ji lam amoon ci élection présidentielle yi. Maa ngi la koy wax sànq nan la doom ji jàlloon na. Lu waaye gàtt dégg-dégg xamoon na ne Anta Babacar Ngom jàlloon na ci élection yi. Te moom amoon na lu toll ci 0,34 %, mu yemoo woon umul ak 15 457 personnes yoo xamante ni daal di woon nañ ko voteel. Te nee naa la son excellence dafa am lu mu bëgg. Li mu bëgg moom xam na ne téyewut ci dara. Léegi nag pour mu téye ci dara, foog mu jubóog opposition bi. Mais jubóog opposition bi umul, dafa am foo xamante ni foofu ngay jaar. Parfois nga neexal papa ngir mën a am doom, parfois nga neexal doom ngir mën a am papa. Mais dama jàpp ni suufum Ndingler si mu doon xeex démb ak barki démb, fan la ci toll? Cultivateur yi nga xamante ne dañ leen daan jaay doole, jël seen suuf ba pare dafa bay at bu jot, weer bu jot, ñoom ñu toog di gis ni seeni suufu maam la ñu dagg jël ko, te boobu ba léegi mënuñu ci dara. Fan lañ ci toll ci justice? Son excellence fan la toll ci xeex bu noble boobu nga xamante ne moom la doon xeex ba ñëpp découvrir ko ci? Parce que ñu ci bari ci loolu lañ ko découvrir, xeex bu noble boobu mu doon xeex en tant que nit boo xamante ne moom tamit baykat la, en tant que nit boo xamante ne moom tamit xam na luy bay, en tant que nit boo xamante ne xam na lan mooy suuf. Mu gis ne ay moroomam yoo xamante ne ay baykat lañ, ñu nangu seen suuf teg ko ci dara lu dul jaayum doole. État bu Sénégal doon leen subventionné. État bu Sénégal jël lu toll ci, comme ni mu ko waxee, 2 millions de mètres carrés jox ko ko, mu toll ak ñaata ci koppar? 2 milliards yu toftal 250 millions ci suñu ay koppar, maanaam di ko jox koo xam ne am na ba pare, di bàyyi ka nga xamante ni day taaba taaba. Xeex boobu fan la fi son excellence toll?
D'accord.
Umul, gis nga man, réew mi umul, dama Yàlla moo def ni xaw ma ñeneen, mais dara mënuma fee bett. Suba mën nga gis Anta Babacar Ngom biir Diomaye président, dara du la ci bett.
D'accord.
Non, dara du la ci bett, parce que Assemblée nationale la nekk. Bokkul ci fenn, ci noonu lañ yéey la bokk.
Non inscrit la bokk, oui.
Voilà, léegi nag foofu la bokk.
Da nga daan gis ni parfois Anta Babacar Ngom moo nekk nit boo xam ni day dem ba ànd ak Ousmane Sonko, ba nga ni ànd naag moom, mu jàddaat ni ànduma ak yow. Dem ba ni ànd naag moom, mu jàddaat ni ànduma ak yow. Léegi gis nañ son excellence kam doon xeexal, maanaam ka nga xamante ni da doon xeex ak moom indirectement, moom la jàkkaarloog directement. Ba kooku ni da koy remercier ci confiance bi ñu am. Ma ne ko nit boo xamante ni dafa jël suufum jàmbur, kooku am na su war ngaa war a mën a am confiance ci moom.
Ak kàddu ya ci jubóo.
Ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon nga ko jëmale ko ci moom. Waaw, tey démb yaa ne woon na fa yëfi jàmbur, tey yaa ko woo. Léegi loolu lan lay gën a nduru? Kon ña nga doon xeexal démb, est-ce que duñ jàpp ni kon yow da nga ànd ak kii nga doon xeex tey? Léegi dara rek mënu la cee boot. Ndax lan? Son excellence moo fi nekk opposant, dem kaso 11 mois, Ousmane Sonko xeexal ko, teg ko ci politique ba teg ko fa mu ne, mu tourné nekk opposant. Loolu kese nga ci jàpp, ah, mënoo ci am leneen loo xam te ne danga ko fi jàpp. Parce que tey jii ñaata nit ñoo bëgg président recevoir leen?
Bëri na.
Ñu am ay entreprise fii ci biir Sénégal.
Bëri nañu.
Am fi ay sociétés yoo xamante ni dañuy participer ci développement réew mi, bëgg audience amuñu. Ñaata nit ñoo bëgg ñu invité leen?
Bëri nañu.
Mais tey lan moo tax tey moom, et pourquoi tey sénégalais yi taxaw ci? Maanaam invitation bi sax, mais li tax sénégalais yi taxaw ci, c'est parce que dafa amoon benn cause bu noble boo xamante ni da ko doon xeex démb, jàkkaarloo kam koy xeexal tey.
Suufu Ndingler.
Kooku naan kan maak yow confiance bi dox ci suñu diggante. Ban confiance la ci confiance yi?
Lan moo changé ci diggante?
Lan moo changé ci diggante bi? Yaa doon ko xeex démb, kii nga doon xeexal kay mi ngi nii jàkkaarloo yow, wax ko li nga koy wax.
Ci yoon.
Mais kii ñëw di la remercier, di teg mbirum confiance, di teg mbirum fraternité. Nañ waxante dëgg, kon amul discours ba nga xamante ne son excellence moom la tenir, moom la daan tenir ci plateau Maïmouna Ndour Faye yooyu, discours yi mu daan tenir ci bu daan def ay live fam, di xeexal ñi nga xamante ne ay néew di doole lañ. Kon est-ce que ba léegi mi ngi xeexal néew di doole?
En tout cas.
Yow yaa doon di xeexal néew di doole yi, ba tey Yàlla def le président de la République. Xanaa tey nga gën a war a mën a xeexal néew di doole? Xanaa tey la justice war a mën a gën a am ci suufum ne ngaleer soosu? Parce que tamit umul, c'est anormal nga dem ci dëkkum jàmbur, nga dëkk ñu dëkk, nga jël suufi maamu jàmbur di ca tabax. Nit ñi yóbbu la ca yoon, yoon jox la dëgg, ñu yóbbuwaat la ca yoon, yoon jox la dëgg. Ndax lan? Am nga foo toll, am nga koppar. Comme ni ko son excellence waxee woon te ba muy nekk Baye Bass, daa ne lan habillé ñi nga xamante ni dañoo riche, léegi déshabillé ñi nga xamante ni dañoo pauvre. Tey nga jàkkaarloo ki doon déshabillé ñi nga xamante ni dañoo pauvre, mu naan lan maa ngi kontaan ci yow, confiance bi nga am ci man ba woo ma fii. Ah, Yàlla baax na. Man moom umul dara duma bett si suba soxna kii mën na ñëw, Anta Babacar.
D'accord.
Anta Babacar, ah mais sérieusement, Anta Babacar mën na ñëw bokk ci Diomaye président.
Oui.
Mën na ñëw bokk de à tout moment, parce que foofu amul buntu. Diomaye président amul buntu. Yow bëggal rek. Maanaam man am naa lu may rus parce que dama doon wax ci projet bi ni baaxul, amuñu problème boobu. Plan de redressement bi maa fi toogoon ni baaxul, non, amuñu problème boobu. Dossier Sweet Beauté bi maa ci doon wax lu ñaaw, non, amul problème boobu, amul.
D'accord.
Ousmane Sonko mënul nekk président, maa ko doon wax démb, mënul ma ni xolal loolu amul problème bi.
D'accord.
Foofu amul segg. Ñëw leen ngeen bokk lu tudd. Léegi ci ñëw leen ngeen bokk boobu, maanaam ouverture boobu noonu, à tout moment Anta Babacar mën na dugg. À tout moment mën nañ ko xaar ci biir, parce que ak lu ko waaye mën a waxal, jàlloon na parrainage. Fu mu jaar ba jàllal na ko, jàllal jaaxal ñëpp, waaye jàlloon na parrainage.
D'accord.
Au moins benn 15 000 personnes voté loon nañ ko. Léegi 15 000 personnes boobu, son excellence du ko xeeb de, parce que jàppul ci dara. Ki jàppul ci dara amul loo am jël. Su bëggee naaw sama mënees nañ ko ci gis.
D'accord.
Bu nekkoon ne liggéey képp la, amul benn problème, parce que fii ay sénégalais lañ. Te fa mu nekk entreprise la boo xamante ni société la boo xamante ni sénégalais yi dañ ciy dem liggéey di ci gis seen bopp. Mais quant à ay invitation yii nii, ki invitation invité kan la ñuy invité, mu ni digne, ku digne am sa dignité. Digne mooy la nga moomul nga xam ne moomoo ko nga bàyyi ko fa. Digne mooy la nga xamante ne tey jii nii leen na la du say suufu maam, ay suufu maamu jàmbur la, nga gore ba ko fa, loolu mooy dignité. Waaye jël loo xamante ne yaa ko moom ak loo moomu lépp teg ko ci njaayum doole ni man dama digne. Ana dignité foofu? Léegi son excellence ci ay actam la rek, ci ay acte politique am la nekk rek, ci ay escalier am lay teg ngir yéeg ci kaw.
D'accord.
Mais problème bi moo nekk nii du mës a yegg ca kaw, parce que dañ koo yeggloo woon ca kaw, te ka ko fa yeggloo ba mu koy yéeg, ba mu koy yéegal. Da koo boot ay tànkam laalu suuf. Léegi nag yow nga bëgg a teggi kala boot ba teg la ci kaw, nga bëgg ko teggi ngir dem ànd ak ñeneen. Da ngay construire ses propres escaliers. Te problème bi mooy, même bu ko bëggee construire, amul suuf, amul béton. Loolu mooy nit ñi amul nit.
D'accord.
Suba ginnaaw suba opposition bi ñi ma la filimal nii mën nañoo dem.
Te loolu mooy seen objectif.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax Mbappulo. Bu ko defee rek, laataa ñuy daal di jàll ci ponk bi ci daal di des, ñu sant gërëm bu baax a baax internet yu Allô Sénégal. Alaaji Mor Dara Thiam daa mel ni gisaat naa ko ci kër gi ndey bu ko njóobee ni dellowee téléphone bi rek, sant ko, gërëm ko bu baax a baax a baax, te naan la tey téye ko bu baax, téyel téléphone bi bu baax. Ndey Ami Diouf moom itam ñu ngi koy rek daal di jaajëfal, Ndey Odette Mendy, fidèle internet Allô Sénégal, Ibrahima.